Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 191, muy numéro 191 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ñun ñépp ci xaritam yam gën a gërëm. Kon ci waxtaanu démb wi tàmbali woon nañ histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Ñu agsi woon ba fi ko yaayam defee ca kees ga wala ca dénk wa, daal di wàcc mu dem ci géej gi. Mu daal di dem nag ba ci kër Firawna, mu teere foofa ca tefes googa. Waa kër Firawna daal di koy for. Biñ ko foree, ñu daal di koy indil soxna Firawna. Soxna sa Asiya la tudd, mooy maam Asiya. Maam Asiya moomu bokk na ci ñi nga xam ne bi yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam doone ab yonent ba ñëw, moom da koo gëm, topp ko, ba loola moo ko jural ay metit yu bari yoo xam ne dund na ko, Firawna teg ko ko. Moom mu bokk ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi, jigéen ñi gën ci jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne mat nañ, moom bokk na ci. Jigéen ñi nga xam ne it Yàlla da leen a teral ñu bokk ca ñiy gën a kawe kër àjjana, moom muy bokk na ci. Waaye nag dund na lu metti de, jànkoonteel nag lu doy waar ginnaaw bi mu gëmee Muusa. Loola histoire am mën naa am danañ ci laalaale buñ demee ba àgg ca. Soxna si, waa kër Firawna biñ foree kees gi dañ ko ko andil. Ñoom dañoo jàppoon ne alal moo ci nekk, ci lii nit ñi nettali ci mufassiroon yeeg yooyu.
Biñ ko ko indilee mu ubbi ko far gis mu doon ab xale. Nee nañ ndaka mu ko gis rek daal di koy bëgg lool. Nee nañ Firawna daal di koy nar a rey. Biñ ko yëgee mu daal di koy ñaan ne ko bu ko rey. Loolu borom bi tabaraka wa taala di ñu ko nettali. Wa qalat imraatu Firawna qurratu aynin lii wa lak laa taqtuluuhu asa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan wa hum la yashcuruun. Nee na soxna si Firawna daan ne lii day nañ ko jël mu doon loo xam ne luy sedd sama xol la, di doon it loo xam ne day sedd sa xol. Nee na mën naa am mu jariñu wala bokk ñu jàppe ko sax comme doom. Nee nañ bi mu waxee loolu Firawna ne ko xanaa yow mu jariñ la yow, waaye man de ëmma ci benn aajo. Firawna daal koy bàyyee ko ko, nga xam ne daal léegi moom da koo jàppe comme doomam, moom yaay Asiya moomu. Moo tax def lu baax am solo. Fi mu ne ni yaay Asiya taxawaay bu rafet bii mu am ci yonent Yàlla Muusa, fexe ba kenn rëyu ko, ñaareel ba mu jàppe ko comme doomam, ñetteel ba it mu am ci moom yaakaar ne amaana danañu jariñ mbaa ñu jàppe ko doom. Xoolal ni ko ci Yàlla jariñee. Moo tax booy def lu baax defal lu baax rek, xamoo lan la lay jariñ ëllëg. Bi loolu amee yaay Muusa moom ma nga toog fa mu toog, xamul fu liir ba dem, ma nga jaaxle lool. Suñ borom bi dañu ko nettali ne wa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarigan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin. Nee na xolu yaay Muusa ba moom ma nga nekk lu widd, mooy ki jaaxle ba nga xam ne xalaatatul dara lu dul rek ci problème bi. Nee na xaw tuuti sax mu feeñal, jóg ne day wër doomam, waaye borom bi moo ko dëgëral ba nga xam ne mu toog rek mel ne dara xewul. Waaye ànd ak loolu wa qaalat li uxtihi qussihi, mu wax mbokk Muusa mu jigéen, mooy magi Muusa, mu ne ko demal nga topp ko, jéemala dem nga xool ba xam ay jeexintalam, maanaam toppal tefes gi xool ba xam fan la jëm. Fa basurat bihi an junub wa hum la yash'urun. Mbokk magi Muusa jooju bi mu demee di ko seeti, Yàlla dogal mu gis ko, gis na liir bi, waaye nag booba mi ngi ko sori. Liir ba bi mu ñëwee kër Firawna, Yàlla dafa def nanguwul kenn nàmpal ko. Moo tax mu ne wa xaramna alayhi almaradia min qabl, nanguwul kenn nàmpal ko, ku ñu indi rek du ko nangu. Loolu nag jaaxal leen lool, ñu koy wër ci marché bi fu ne pour di xool nu ñuy def ba am ku ko nàmpal. Ndax soxna Firawna ci moom mooy maam Asiya, moom xolam taq na ci liir bi ba pare, jàppe na ko comme doom, kon du ko mën a bàyyi rek mu nekk di jooy te du nàmp. Ñu koy wëral nag ku ko nàmpal, sonn ci lool, kuñ indi rek mu bañ, kuñ indi rek mu bañ. Magi Muusaa ji bi mu ko gisee mu daal di ñëw, daal di leen di proposé ne leen hal adullukum ala ahli baytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun. Xanaa duma leen tegtal kër goo xam ne waa kër goo xam ne ñoom mën nañ leen koo jëlal, maanaam dana nangu nàmp ci ñoom, te ñoom day ñu baax la ñuy doon ci moom, ñoo xam ne daal ñu am laa biir la ñuy doon ci moom.
Ah, ñoom it loolu lañ doon wër, ku ko nangoo nàmpal. Mu ne moom gis na koo xam ne daal mën na koo nàmpal, ñu ne ko acca andil. Mu daal dim indi yaay ja, ndaka ko Muusaa gis rek daal di nangoo nàmp. Ñu daal di ko koy jox, mu dem di ko nàmpal ba pare sax ñu di ko ci fay, parce que moom dafa mel ne jàmbur ci moom rek, maanaam pour moom daal comme que nangu naa nàmpal ci man xalaas. Léegi ñu ne kon aco jëlal nay nàmp ci yow, ñu di ko fay sax ànd ak yi mu war a financé yëpp, léegi ñu di ko jox. Xoolal borom tabaraka wa taala lu mu nar a dogal. Liir boo xam ne ñoom Firawna ki gaayam buñ ko njëkkoon a gis dañ koy rey, maanaam buñ yëgoon ne yaayi Muusa moo ko jur, parce que ci waa banu Israël la, dañ koy rey. Yàlla rawale liir ba, awale ko fii mu ko awale, nga xam ne ñëw na ba ci biir kër Firawna, soxna Firawna ci boppam jël ko def ko doomam. Yàlla daal di koy delloowaat ci yaayu Muusa comme nam ko ko dige woon. Moo tax mu ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li taalama anna wa'da Allahi xaq walakin aksarahum la ya'lamun. Nee na ma delloo ko ci yaayam ndax xolam mën a sedd te mu bañ a am benn njàqare, comme nag ko Yàlla dige woon rek. Nee na mu xam ne ndeke kon digg Yàlla day lu dëggu la, Yàlla bu la diggee rek dana ko def. Loolu di kiimaan gu rëy rëy. Fii xoolal ba soxna si ñëwee, Muusa daal di nangoo nàmp. Xanaa day ko gaawoon a ñaaw njort man na ko jéem a enquête ne ko waaw yow lu tax mu nangoo nàmp ci yow te nanguwut a nàmp ci ñi ci des, xanaa kon yow yaay yaayam. Waaye foofu nag borom bi tabaaraka wa taala da leen a gëlëmal, seen xel jëmul foofu, ndax borom bi lu mu nar nag moom borom bi moom mooy doxal affaire yi. Sa xel mi li muy xalaat borom bi moo koy doxal di, bu ko neexee nag mu tourné sa xel mi ba du xalaat foofu wala mu jëm feneen. Ànd ak ne buñ xalaatoon foofu yi ñaaw njort doo nga lay doon, waaye nag amuñ ci benn preuve, amuñ ci benn lenn lu leen leer. Noonu lay mu yonent Yàlla Muusa Yàlla delloowaat ko ci yaayam, yaayam di ko nàmpal. Waa kër Firawna ñooy financé te kenn duutu ko rey, ndax liir bi pour ñoom waa Firawna ñoo ko garanté, ñoom foofu ci ñoom la jóge, kenn duutu ko rey. Kon mucc na moom ci danger rey bi. Noonu la nekk ci kër yaayam ba màgg. Diggante boobu nag maanaam fi mu nekkee liir noonu ba muy am ba màgg, ñenn ñi ne am 40 at, foofu alquran nettali wuñu fi dara. Alquran daal dañuy tàmbali nettali nag bi mu demee nag ba màgg nag ba nekk ci digg dooleem, mu ne walamma balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin. Nee na nag ba mu demee nag ba mat doon nekk ci digg dooleem, ñeen ñu ne 40 at la, nee na foofa nag lañ ko joxee atte ak xam-xam, loolu mooy yonente ga. Alxuraan daal ñuy nettali beneen histoire boo xam ne ba loola amee, bi mu doomee ba doon mag, doon nekk ci digg dooleem, ci la amee woon. Mu ne wa daxala al madinata ala xiini gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaan hada min shiicatihi wa hada min aduwihi fastagaathahu alladi min shiicatihi ala alladi min aduwihi fawakazahu Muusa faqada alayhi qaala hada min amali shaytaan innahu aduwwun mudillun mubin. Histoire bi yonent Yàlla Muusa bi mu demee ba doon mag, alquran dane dafa dugg ca dëkk ba ci waxtu woo xam ne waa dëkk bi ñi ngi nelaw. Loolu ñiy firi alquran ne waxtu bëccëg la, mooy waxtu wi nga xam ne nit ñi ñi ngi xaylu la.
Nee na mu daat fay fekk ñaari gaay yoo xam ne ñi ngi xuloo di xeex. Kii ci ab kuréeru Muusa la bokk, mooy ci waa banu Israil, mooy giir gi nga xam ne Muusa ci la bokk. Kii nag nee na ci ay noonam la bokk, mooy ñi nga xam ne ñoo doon noonu waa banu Israil, mooy ab Qibti la. Nee na ki bokk ci kuréelu waa Muusa, nga xam ne giiru Muusa gi ci la bokk, muy ki nga xam ne ci waa banu Israil, daa di wallu ci Muusa pour mu ñëw jàppale ko ci xeex bi. Muusa daal di agsi rek, fa wakazahu Muusa, Muusa daal di koy dóor, mooy korfeñ ko. Wakz mooy dóor boo nga xam ne da ngay korfeñ la, na da ngay ngëpp sa kii nii rek dóor ko. Yonent Yàlla Muusa nag dafa doonu nit ku am doole lool, moo tax dóor booba xajul ci kim dóor, ndakam ko dóor rek fa qada alayhi, kooka daal di faatu. Bi loolu amee nag mu ne lii day hada min amali seytaan, lii de ci jëfi seytaane la bokk, maanaam seytaane moo fexe ba lii am, parce que erreur la, moom bëgg ko woon a rey, waaye ca saasa rek mu daal di tuub ne qaala hada min amali sheytaan innahu aduwwu. Moom ba mu yëgee ne def na erreur, def na bàkkaar, ndax rey na nit, la daal di tuub, daal di gaaw dellu ci borom bi, daal di nangu erreur am, nangu ne def na bàkkaar. Qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, suñ borom bi ne faxafara la, ma daal koy jéggal, innahu huwa alghafuru rahim, borom bi de mooy kiy jéggale, mooy kiy yërëmi. Lii dañ ciy jàngee ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, del doon kuy gaaw reconnaître say bàkkaar, bul jéem a nuur ci bàkkaar. Ginnaaw bi nga xamee ne lii erreur la, def nga lu la borom bi aaye, bu fa taxaw di jéem a wuti lay wala naan lii wala naan lii, gaaw rek dellu ci borom bi, tuub, tuub. Amul dara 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 looy def lu dul tuub rek. Boo tuubee tuub bu dëggu, borom tabaraka wa taala jéggal la. Kon fii la ñuy yem tey ci bunt bi. Bu ñëwee ñu àggale histoire boobu, bi mu tuubee lan moo xew ci kooku mu rey, lan moo ci topp, incha Allah ci dars bi di ñëw. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا
دنيا.